Bu ñu sukkandikoo ci SeneNews, les larmes de Badara Gadiaga bi muy tàggatoo ak ki nga xam ne moo di Badara Abdou Nguer. Gis nañu aussi ne jël nañ ko chambre 18, yóbbu ko chambre 42 bi nga xam ni foofu la Lat Diop nekkoon, Moustapha Diakhaté ak yeneen ténor ci opposition bi, Bamba.
Waaw, xam nga ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci kaso gi. Et boo déggee ñi fa nekk aussi ñu bëri, dañ lay wax ni ñoon fa dundee, doon jàppalante. Et la preuve mooy gis nga Abdou Nguer bi mu génnee dem na seeti ku mel ni Lat Diop, nga xam ne ñoo nekkoon ci kaso gi, ak ñeneen ñi ñu fa nekkal. Maintenant, je pense que tey Abdou Nguer moom chroniqueur la. Ne ci télé yi di wax xalaatam. Ku mel ni Badara Gadiaga également idem. Fan yii yaa ngi dégg sax ne moom mosul sàkku ne dafay ñaan ab bàyyi négandeku justement par rapport ak li nga xam ne moo dossier bi ko yóbbu ci li nga xam ne moo di kaso. Maintenant, je pense que li nga wax, SeneNews également bindaat ko, mooy Abdou sax avant mu génn ki rek dem na ca chambre ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga, dal di ko yëgal ne kat maa ngi dem ak yooyu. Et je pense que c'était un moment de tristesse, parce que parfois aussi ay doomu aadama, yow rek nit parfois dina la jege wala ngeen sekki yenn yi ba tey bu naroon dem déplacement, donc le moment sera un peu émotionnel et tout. Et je pense que loolu ci doomu aadama donc kese la. Maintenant nag, je pense que comme moom déglu nañ ko sur le fond du dossier, moom Badara Gadiaga, ba ñu ngi wax ne sax mayoon nañ ko bàyyi négandiku pour takkal ko bracelet. Finalement, le parquet dafa interjeté li nga xam ne moom moo di appel, et que maintenant li ñu war a def mooy dañuy xaar chambre d'accusation pour moom mën a addu: est-ce que dafay dëggal li doyen des juges wax wala est-ce que dafay dëggal li procureur wax? Su ko bañee aussi, je pense qu'il y a possibilité mu dem ci pourvoi en cassation, dem au niveau de li nga xam ne moo di Cour suprême. Su boobaa aussi ñu war a mën a statuer. Mais li ci am ba des rek mooy c'est normal, parce que aussi dañu partagé loo xam ne ñoom ñaar peut-être dund nañ ko ci li nga xam ne moo di kaso gi. Et c'est des moments yoo xam ne du moment yu xaw a yomb noonu ko ma gérer. Mais gëm naa ne moom Badara, comme ni mu koy xool à chaque fois, mooy lii daf koy dund te mu jàpp ne épreuve la boo xam ne moom amul dara lu mu ci regretté wala amul dara aussi lu mu ci delluwaat ginnaaw. Donc daf koy dund ak plein de li nga xam ne mooy mel. Moo tax rek mu réaffirmé ne moom soxlawul sax ab bàyyi négandiku, parce que dina ko dund ak beaucoup de li nga xam ne rek moo di jëm ak yi ni mel. Mais l'essentiel daal, li ci am ba des mooy peut-être que on verra ci wàllum chambre d'accusation bu ñu fa demee, est-ce que moom il sera justement li nga xam ne moo di libre ou pas. Mais dans tous les cas daal, je pense que mu ngi noonu. Abdou Nguer nag génn na. Bi mu génnee léegi gis nga ko dem sax demoon na au niveau de Sen TV. Bi mu fa bàyyeekoo demee na seet na ku mel ni Lat Diop. Gëm naa ne peut-être ci loolu aussi il va toujours continuer ci li nga xam ne moo di mel. Maintenant, je pense que nag yaa ngi koy wax li ñu fa waxante ci biir kàddu bi mu dem mooy nee na daf ko considérer comme li nga xam ne moo di ab frère am, et que jàpp na ne daal le combat dafay daal di continuer te ñoom dina ko vraiment muñ, dina ko dund ak li nga xam ne rek moo di beaucoup de li nga xam ne moo di confiance ak yi ni mel. Je pense mooy kàddu yi nga xam ne peut-être moom dénk na ko. Maintenant, je pense que c'est ça. Peut-être gëm naa ne daal gars yi ñu tëj ci kaso bi ñu génnee ak li nekk dessiné actuellement, ah, je pense que am na daal luy xeeñ daal.
Espace politique bi dina daal di xaw a
Waaw, dafa kii daal dafa mel daal ñoom instant bi ñoo tee bës bi. Waaw, gis naa mu ànd ak Ameth Ndoye.
Ay chroniqueur.
Waaw, ñoom.
Waaw, mais où est l'opposition?
Opposition bi.
Wala lañ def.
Mais opposition bi ñoom Karim la.
Opposition par procuration.
Opposition ñoom Karim la, Karim ñooy opposition.
Karim Xrum Xax.
Ah, Karim ne dafay dajale parce que Ousmane Sonko ëpp ko mbooloo. Karim ko wax de. Karim ne mën na dajale lu Sonko dajale de. Te dina ko muñal ba fan yi rek.
Waaw, mais lan moo tax kon seen kii bi, seen ñaxtu national bi?
Ah waa, ñaxtu bi mooy loolu, tegante xel la rek gars yi doxal ah.
Pourtant ñoom nag ñoom defoon nañu une très bonne communication. Seen ñaxtu national woo Sénégalais yi, mais daf may Sénégalais yi moom
Xam nga mag du naan, mag buy naan ndox mu tàng sukar saa tax di.
Saa tax, waaw.
Ah waaw, léegi ñoom ne def nañ seen ñaxtu national, ay nit bëgg ko aaki moom ba ay mbir am ci. Ah, ñoom ñu am luñ def ak ñooñu rek. Gars yi yow fu la.
Kéemaan la.
Ah waaw.
Kéemaan la. Alors Bamba, Seydi Gassama dafa daal di saisir la division des investigations criminelles par une plainte pour menace de mort. Moom Seydi Gassama dafa am ñoo xam ni dañ koy menacer de mort ba déposer na une plainte à la division des investigations criminelles.
Waaw Abdou Khadre, loolu nag moom nañu ko moytu. Nañu ko moytu. Parce que réew mi ñu nekk di Sénégal, réewum démocratie la. Démocratie nag bi ñu ko waxee mooy liberté d'expression dafa am. Le droit de dire ce que l'on pense. Waaye mu ne ci réew moo xam ne nag naan fu ma xool ngay xool. Su ma toogee da nga war a toog. Su ma jonkanee da nga war a jonkon. Nañu bàyyi nit ñi ñuy exprimer librement seeni xalaat ak seen gis-gis. Te Seydi Gassama yàgg na ci liggéey bi mu nekk.
Ah oui.
Ñoom Seydi Gassama, ñoom Alioune Tine, ñoom Moundiaye Cissé bu NG3D, ak ñoom Babacar Ba bu Forum Civil, ak ñeneen ak ñeneen. C'est-à-dire que ñooñu c'est des gens yoo xam ne dañu liggéey ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama. Parfois nag mbir am, ñu am ci gis-gis boo xam ne dafay wuuteeg yow. Waaye Sénégal mënuñu yegg ba yow.
Abdou Khadre, boo ne ma kat xoolal fi, xool ma fee rek, pour man dama nekk ku bon. Wala da nga ma war a menacer, wala da nga ma war a def nangam, man nekkuma ci yooyu. Te yooyu dañ ci war a génn. Léegi nag, comme état de droit la ñu nekk, bind na ay nit, bind ko message, wax ko li ñu ko wax, mais li gën a wóor mooy mu dem porter plainte, parce que dëkk bi aussi wóorul. Bu ko fi leen dalee, mën naa wax ne kat ah, yëgoon naa ko, ñu ne ko pourquoi defoon nangam. Léegi nag dafa dem alerter, te gëm naa ne cybersécurité bu fa demee am nañ des moyens nécessaires. Bu dee waaye da ko commentaire fii, mën nañ ko rëbb ba jàpp ko ne ko yow li nga wax foo ko teg. Donc moo tax nañu xam ne politique la ñuy def. Ci biir politique bi nag, du ñëpp ñooy ànd ak yow. Mais ci biir politique bi aussi war nga def loo xam ne kat nit ku ànd yow sax war na mën a ñëw ànd ak yow. Mais nag waruñu toll ci moment boo xam ne dañuy jël nit di ko am nuñ koy xoolee, wala boo bokkee fee ñu ne yow diw nga ak diw nga, yooyu gëwuma ko. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Ñun ñëpp ñoo nekk des Sénégalais, et li ñu tax a jóg mooy le développement justement du Sénégal. Développement au Sénégal nag, li koy matérialiser mooy kenn ku ne am na droit mu far fu ko neex, wax lu ko neex, décrire une situation. Maintenant nag, le reste mooy pàcc bu ne ak ni nga war a liggéey. Justice ci mbirum dossier yi, da ci war a dana ci def li mu ci war a def. Ci lu jëm ci wàllum exécutif, li mu ci war a, le pouvoir législatif, li mu ci war a def ci def. Mais je pense que bu fekkee dañu bëgg a mélanger les détails, que diw rek dafa war a wax ci diw lu baax wala ci waxul ci lu baax rek, pour man dama ko def nangam. Tey soo waxee Sonko nangam, les patriotes jog, nga wax nangam ci Macky Sall, ñeneen ñi jog, nga wax keneen ci Pape Djibril Fall, les serviteurs jog, nga wax keneen également ci Tahirou Sarr, ñoom aussi les nationalités jog. Ça veut dire que bu ñu ko bëggee doxee noonu rek, ça va être vraiment très compliqué. Moo tax nañu indiwaat, gën a apaiser waat. Te loolu dafay ñëwaat rek ci li ñu yàgg a wax, mooy politique bi dafa dem ba commencer indi haine. Te haine boobu, il faudrait tout faire pour que ñu génnee ko ci langue politique bi. Ñu xam ne kat ñun ay doomu aadama la ñu rek. Donc nañu sàkku, nañu wax lu baax, nañ di déglu ñoo xam ne aussi dañuy wax lu baax. Je pense que loolu moo war nekk l'essentiel. Mais gëwuma man, pour man kii war na wax ak ay warta wax ak ay diw, man yooyu ne nekkuma si. Pour man Sénégal, ku ne war nga wax sa xalaat bu dee xalaat bu sell la, bu dee xalaat bu baax la, bu dee xalaat la boo xam ne aussi teg nañ ko ci yoon. Et je pense que loolu, on devrait quand même le faire.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, ekk nañ ci cëppaandaw émission bi. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jaajëfal Abdou
Borom certainement.
Waaw, xam nga réew mi dafa xaw a naqaree waxee. Donc moo tax booy wax, il faut mettre les guillemets.
Borom Bamba, gars yi nee na Bamba day junj rek, Bamba du wax mukk ne am na ku ma wax ni ma am na ku jógee prison ni ma, mais kan moo ko wax? Mu ne li mu wax du ma ko wax, waaye dañ ci dem.
Non, c'est-à-dire que xam nga man nekkuma si yu gars yi nekk. Ay maa xam toog ci télé, yàbbi li nga xam. Nit dafay am jaanu biir.
Lees waxul.
Waaw, te boo nee ci réew ay nit am confiance ci yow, di la junj yenn yi. Boo toogee del junj rek. Léegi bés bi mu demee nag ba mu jot.
Junj de kenn du ci jàpp kenn.
Waaw, junj kenn du ci jàpp kenn. Léegi nag bi nee bés bu jot nag, ñi teg ci taawal bi, ma génne la loolu, leer na la kat ma ngi nangam. Waaw, mais nag xam nga Sénégal, wax daf fi xaw a naqari de dorénavant et c'est compliqué. Moo tax ñu ngi ñaan rek wax ci ñuy wax nii, yal na ci Yàlla musal ci catu làmmiñ.
Waaw, waa ji de, waa ji nee na ko junj doy na borom xel, mu ne ko waa man dof laa.
Waaw, kon nag da dem lijjanti ji kër ga dox la, da nga dem lijjanti ji gën a dox la.
Waaw.
Waaw.
En tout cas ñi ngi am mbégte bu baax di bokk ak yow plateau bi à chaque fois. Ah, lii nag c'est par occasion, parce que Daouda Jigéen moo waroon toog fii moom Bamba ñu toj lu leer. Ah, man moom pneu de secours rek la. Ah, des fois man maay remplacer gars yi. En tout cas c'est avec plaisir, Bamba, ñu jàkkaarloo ak yow, waxtaanee vraiment politique avec des analyses pertinentes, waaye itam yoo xam ni dafay ànd ak ci lay bu wóor, Bamba.
Jërëjëf Abdou Khadre, ça a été un réel plaisir. Donc comme ni nga ko waxee rek, daaw dama waroon toog fii, le grand Jigal, l'expert moom, c'est un grand chroniqueur. Man moom xam nga rek damay raaba raaba.
Ah non, yow guerrier nga, yow guerrier nga.
Mais li ci mën am des daal, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Di gërëm ñoom Ajo depuis France. Moom c'est un fidèle internaute. Ak ñëpp ñi nga xam ne aussi c'est des gens qui nous suivent quand même.